Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci li wolof yi wax lu defu waxu, lu ay di jàngat, ñu war cee jànge, war cee jàngate, war cee jàngale. Muy mbirum Abdourahmane Diouf, professeur wala Abdourahmane Diouf, ci communication bi nga xam ne jàpp naa ne daf cee fakkastalu, daf cee daanu. Ndax mbir mi muy wax, jàpp naa ne mënoon na cee bañ a wax. Loo xamante ni boo ci waxee du saafarawu, te boo ci waxut di nga mucc yow. Mooy wàllu communication bi. Man nag ñaare mbir mu mel ni sax léegi sawaratuma di ci wax, di wax ci ay personnes nii rek, ay nit. Li ma gën a itteel daal mooy wax ci réew mi ak luy jëme réew mi kanam. Loolu moo ma gën a itteel. Bu fekkoon lu mel ni diggante Ousmane Sonko la ak Jomaay, loolu moom dinaa ci wax, ndax li tax ma ci wax, ñoom saa bu nu amee rek ak wuute wala différence rek, ñoom dinañ ko yëg, waaye réew mi moo koy gën a yëg. Kon ñoom kuy ñaan da ngay ñaan Yàlla jàppale leen te Yàlla boole leen ba ñoom bu nu demoon ba bëgg a teqali ko sax duñ ko man. Yàlla leen ko Yàlla defal, ndax loolu moo leen jig, moo jig réew mi, te dafa bokk ci liy rafetal seen carrière. Da di nag wàllu nguur dafa xaw a dafa doy waar, dafa mën a soppi nit. Dañuy wax ne nguur ni muy soppee nit, maanaam sàngara sax du ko soppee nit. Maanaam naankat boobu nga xam ne dafa jikk tàggoo sagom, ni nguur di soppee nit moo gën a garaaw foofu. Ku waxoon ne benn bis jamono mën naa ñëw ba nguur gi Ablaye Wade yor, Macky Sall moo koy jël ci moom, jël goo xam ne du doon jëlug sago, maanaam du neex Ablaye Wade, moom mi koy jël da koy jël ci foqarti wala da koy jël ci naqaral Ablaye Wade wala néewal doole Ablaye Wade, ci la koy jële. Jàpp naa ay jamono ku ko waxoon Macky Sall ne ko di nga am bis ngeen jàkkaarloo ak Ablaye Wade ngeen di xëccoo nguur, du ko gëm. Ablaye Wade ku ko waxoon ne ko Macky Sall mii mooy ki nga xam ne moo lay jëlee ci nguur gi fii. Ku nekk jàng na ci mbirum Yàlla noonte Yàlla Moussa ak Firawna. Wàllu nguur moo dem loo xamante ni kenn mënu koo contrôler, du mbir moo xamante ni sax mbir la moo xamante ni dañ koo mën a analyser ci maanaam wàllu nite ak wàllu jëflante gu rafet ak gu ñaaw. Maanaam jëflante gu loo xamante ni lu la ci mën a fekk rek, loo ci gis rek xamal ne man lu leneen lu ko gën a mën a, lu ko gënoon a mën a meneen ak meneen, maanaam loo ci foogut woon tam am ci rek leneen lu ko gënoon a mën a, leneen mënoon na ci gën a am. Mooy wàllu nguur. Waaye nag Yàlla na leen Yàlla jubale ñoom te déggale leen. Bu ko defee Abdourahmane Diouf, jàpp naa ne li mu wax jërut woon wax, dañ ko dafa fakastalu ci communication. Te fii li ñuy baale lépp mën nañ ko baale ba mu des communication bu baaxul. Réew mi kiy wax ci diine bu juumee moom tey am na problème, musul def dara. Kiy wax lu baax bu juumee tey am na problème. Danañ ko topp ba topp ko ba biir rontanam, ba topp cosaanam, ba topp ay maamam ci benn communication rek bu mu juumee. Abdourahmane li mu doon wax, yéene ji man jàpp naa yéene ju sell la. Mooy gis na ne bu nu toppee lii nga xam ne mooy wàllu àtte beeg tëjëg def noonu, fuñ bëgg a àgg mën naa am duñ fa àgg, te moom yéene na Jomaay mii ñu àgg fi mu bëgg a àgg. Te moom mënoon naa noppi, ndax parce que ñu bari ci ministère yi, kan la ministère yi gis ñuy génn di défendre?
Ministère yi ñu fi dugal yëpp, daanaka koo ci gis mu génn di wax ci problème yu kii yu amul. Ñoom ñëpp ñu ngi ne concentré. Léegi lu xewati ci état bi, maanaam ay journalistes yi ñooy génn, ay chroniqueur yu yoo xamante ni ñoo seen bopp askan lañ ko Pastef, ñooñ ñooy génn tontu la, wala ay tiktoker, wala ñu nekk ñoo xam seen YouTube lañ bëgg mu dox, ñu nekk ci di la di tontu. Mais kenn ko ciy tontu, xam nga tontu dafa am niveau, kàddu gu nekk rek dafa am niveau tontu ko. Waaye bu fekkee ay avocat ñoo mën a wax ba noppi, ay ñeneen di leen tontu ñoo xam ne àggunu ci niveau boobu, duy ministre, du chef de service, du nangam, ay nit a leen tontu rek, ay tiktokeur, ay youtubeur, ay nangam, ak ku bëgg sa seen dox. Te ñoo ñëpp ñu ci ëpp dëgg-dëgg ñu bëgg seeni seen dox rek ñooy tontoon, ñooy faral di tontu, ndax xam nañ ne benn bi ci des ñàkk programme dana ca feeñ, ak ñoo xam ne dañoo bëgg a gañe dara. Am na ñu tafu ci état bi ñoo xamante ni dañ leen di waxal guddi ak bëccëg, lañ ci jublu mooy seen mbir dox, seen mbir dox. Foofu rek lañ ko kal, kalunu ko feneen, kalunu ko ci ne, ndax xam nañ ne bu nu wàccee ligne bi seen mbir dootul dox, seen mbir dootul dox. Bu ko defee nag ñoom foofu la ñuy occasionné wu kole wu ca. Abdourahmane li mu wax Ousmane Sonko moo ko njëkk. Ousmane Sonko woote mu njëkk ba dafa wax ne man bu dee man personnellement lin ma tooñ mën naa ko baale. Loolu Jomaay wax na ko. Jomaay mi it ku nekk xam na ne lin ko tooñ personnellement baale na ko. Moo njëkk a wax sax Jomaay ne dama bëgg, li ma bëgg mooy dialogue bi mu doon woote, dama bëgg li fi nekkoon, maanaam féewaloo yi am ci kër gi, xiiroo ŋaay yi am ci biir kër gi, yooyu ñu régler ko. Loolu xam nga lan moo koy régler? Mooy ñu àtte yoon. Dafa am ñu ñu yoreel seeni àq te joxaguñ leen seen àq. Ñooñu feeg àtte wunu du kii. Boo nee nan baale ñooñu day mel ni da nga leen a xañ seen àq, da nga leen a bëgg a xañ seen àq. Wax na ci biir sax ne teewut sis na doxal ak boppam. Te loolu dégg ngeen ku mel ni Mbacke yu fa yaakaar naa waxoon na fa ne nan baale lu nekk lan ko ci yekk. Te pourtant baale ñoom duñ xool comprendre ne lii ñin yoreel àq ñoom ñoo mën a baale. Yàlla sax day wax ne kun tooñ nga fayu, mën ngaa fayu, waaye boo baale woon di moo gën, ndax ci ngay ëpp aw yiw. Loolu nag dafa obligatoire ci kin tooñ, kin yoreel àq, kooku moom moo mën a baale. Ndax li fi dee ci ay nit, liñ fi yàq ci alal, liñ fi def, loolu dëgg-dëgg am na ci ñoo xam seen àq la ñuy laaj. Ñi mën a baale ñoom ñoo kenn du leen obligé pour ñu baale, ñoom ñooy baale ci seen sago. Waaw, ñooy baale ci seen sago. Ousmane Sonko def na déclaration, ñeneen ñin tooñ naan wax ne buñ leen àttee ba noppi ba nga xam ne ñoom dañ leen a tooñ, ñoom ñu baale. Waaye boo bëggee wax nan baale ak yooyu, dëgg la nag, ab état ku ko yor boo sañoon jàmmoo rek mooy am fépp, mooy am. Te it loolu moo la jikk, moo lay defaral. Borom kër gi bu njabootam juboowul, lu mu bëgg a tabax du mën a sotti, ndax jàmm rek la ñuy war a xëcc, te jàmm ñu ngi koy xëcc ci bennoo ak yéwénantele. Waaye ànd ak loolu lépp nag Abdourahmane dafa juum, ndax parce que moom mën na toog concentré wu. Dëgg la nag li lay won ne la waa Pastef moom boo waxee ci lu leen kiiwut dañuy génn dal ci sa kaw. Loolu moom kenn amuñu ko garaat. Ba ci Jomaay mi bu juyoog président Pastef, dégg nga fii benn député wax ne président Bassirou Diomaye bu xuloo Ousmane Sonko mënul am dëgg ci kaw Ousmane Sonko. Xam nga loolu en tant que koo xamante ni mooy président nga taxaw en public man koo wax ci rajo Sénégal bii, kii waxe wax ji fa la ko waxe woon moom. Loolu kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Ñoom doo wuteeg ñoom xalaat, parti boo xam ne boo fa nekkee tamit doo am liberté, li ñuy wax autonome la xaw ma, doo ko am. Te it ñu xam ne Bassirou Abdourahmane benn coalition Diomaye ci la bokkoon, ci la demee. Moom it mu war a xam ne dafa nekkoon di politique yàgg ci sens bi mu am doon ministre, daanaka xawoon na mën a toog dund ba jeexal politique am te du ko doon, du ko doon. Kon nag bu ko doonee ngir ñu am yéene mu def ci réew mi, Na yem rek fi mu war a tàmbalee ak fi mu war a yem rek, mu yem fa rek. Li ci des mu bàyyi leen ko, mu bàyyi leen ko. Gis nga Ousmane Sonko, fi mu toll wàllu politique daf cee am ay échec yu bari, coalition yu bari ñu mu fexe woon ñu doon ay maire, ñii doon ay député, ñu doon ay nangam, ñu ci bari xañ na mën naa am dañ koo war ba sonn gi. Moo tax bi mu ñëwee pour dem ci député gi, dafa demee coalition boppam, demewut coalition Jomaay. Jàpp naa ne sax moom, est-ce que Jomaay ci boppam, même li Jomaay di bokk ci parti bi en tant que président, est-ce que Ousmane sédd na ko benn député boo xam ne danaa ko lii seetal ñu la neex ma dugalal la ko? Déedéet, Ousmane moo jël responsabilité. Man loolu laa foog, moo jël responsabilité. Ku dugg ci liste bi ci coobareem la, moo ko neex. Waaw, moo ko neex. Te feeñ na, gis nga assemblée lim fa am. Barki dem bi mu njëkkee génn dafa wax ne buñ ma kiiwut man ma dem toogi assemblée. Ba barki dem Ahmed Aïdara wax na ko, Ahmed sax moom ay waxam doo ko jox itte lool noonu, ndax yi nga ciy gis yëpp. Waaye ànd ak lu mën a am daal, moom mënoon na bañ a dugg ci cas bi mu dugg, mënoon na toog rek concentré wu liggéey li muy liggéey. Waaye fakkastalu la, fakkastalu la. Jàpp naa ne man lii du yéeneem pour jaxase ak yëngal ak wax loo xamante ni du kii, ndax wax na ne justice nañ ko topp, nañ ko topp. Dëgg la nag, dafa am lu mu leen yéene rek, moo tax mu jàpp ne justice bi mën naa am neneen nu mu kiyee. Ndax pa sëñ bi sant Sekk dëkk Cene ba dane woon kilifa du dox ci mer. Waaw, te ginnaaw tamit moom mën na gis Jomaay, mën na nekk ak moom en pet, mën naa wax ak moom, donte d'accord nee na moom ñoo bokk position, na ko yemale foofu rek, na xam ne position bi rek na ko yemale, la ciy dogal moom ci Jomaay lay jóge wala ci ñeneen, mais du ci moom. Mais génn ci mbedd mi di ko waxee nii, di ko mel ni lu koy imposer, bëgg di ko ak di ko proposer, loolu ñaar yooyu moo ko lor, ñaar yooyu moo ko lor. Mënoon na ne man de su doon mën a en tant que man mbir mu mel ni gaar ma nekk ci boppu njaboot gi, dinaa jéem a baale, ndax lu ma mën a topp yëpp man en tant que man, waaye danoo war a baale, danoo war a def nangam, te président loolu mooy kiyam, te man ànd naa ci ak moom, wax ko ci en public ak nit ñi fi ñu toll ci réew mi ni mu toll. Réew mi fi ñu toll da ngay kaf ak nit sax mu mere la. Lu ko waral mooy fi mu toll, mooy da ngay kaf ak nit ba ci yàgg rek ngeen jékki-jékki di xuloo. Ndax lan? Réew mi moo nekk ci crise bu metti boo xamante ni dëgg-dëgg ñëpp a ko yëgandoo, ñëpp a ko yëgandoo. Foofu nag fexe ba tension yi wàcc mooy li ci gën dëgg-dëgg. Xam naa man li ma ci kii daal, moom bosam taxul mu jox ma benn itte, waaye li am solo daal mooy ñi yore réew mi di ko doxal. Man su ma sañoon ci loolu laay wax, lu koy doxal, lan moo koy jëmee kanam, lan la nit ñi di fexe ba am liggéey, te yu seer yi ak yin def ak effort bi état bi tàmbali di dox, ñu tàmbali ci jëm kanam, avancé ci. Loolu man jàpp naa mooy lii sama position ci mbir yi. Te it fas yéene boobu noonu laa fas yéene def. Ñii nga xam ne ñoo yore état bi, li nu diggoon waxoon nu ko, ñu taxaw di leen ko fàttali ak di leen proposer yeneen yoo xamante ni seen xel àggu ci woon. Tuubaa gi boo dikkee benn tëli boo fi mën a aw, tëli yëpp a yàqu. Yooyu ay dige la woon yoo xamante ni ndox mi mi ngi tàmbali fi ñu toll, ñu ngi dem ba ndoxam nawet mi mi ngi jeex si, mais meneen ndox mi ci des nga xam ne ndoxam naan la ak fóot ak sangu, ndox moomu fi ñu toll naka jekk fan ko bàyyi woon la nekk, crise bu mag lan ci yore. Yooyu nag moo gën a itteel di wax ci ay yu bare, di wax ci ay personnes nit ñi rek. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk mi, bul jaaxle ci lépp lu jëm ci sa bopp, ndaxte borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg ci ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku, lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci, na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi, bëgg dem wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak dellu si. Ah, ma ni mbokk mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar.
Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.